Dox jëm Vogue, dëppaat jóge ba Vogue, dox jëm Baara Mondi. Bu jaree sax ñu continuer dox fii ba palais Kër Waali, ñu def ko ca Nord Foire. Ñoo ngi lancé tamit di ko yóbbante première dame, ndax ci première dame Soxna Aïdara, jugal wax ci lii, parce que Faramareen yi jaaxle nanu, Sénégalais yi jaaxle nanu. Man li ma jot ci ay message di ma laaj te man xawma ci dara dafa bëri. Kon dégg nañ tamit monsieur le ministre Omaro, ministre de communication, wax ne sunu président li mu njort moom day bàyyi way amee. Loolu man du man gëwuma ko, man mënuma gëm loolu, parce que waxoon naa ko fi ay interview ne leen Wally lu tax fan ngeen teg, ci yenn condition ngeen teg ne day bàyyi way? Loolu rek laa bëgg a xam. Te âge bi mu war a bàyyee way jotagul, yegseegu fa. Kon man gëwuma ne day bàyyi way. Waaye le 12 bii nga xam ne sortie dafa war a am, génn dafa war a am, balaa président nag di génn, ñun Faramareen yi dinañ def marche scientifique, dox jóge Baaramondi dox jëm Vogue, jóge Vogue dox jëm Baaramondi, jóge Baaramondi soit ñu dem biir palais fa nga xam ne mooy Nord Foire, di palais de la République de son excellence président jàmmi réew mi, wax sunu naqar, wax li nga xam ne moom lañu nekk sunu xol, muy cofeel gu nu am ci moom at bëgg génn ko benn yoon. Faramareen ne nag bu ngeen di ñëw, da ngeen di bind. Ku mën a defar tiset na ko defar, ku mën a defar banderole nag nga defar, nga bind ci non li laisser de musique de sénégalais, son excellence président Wally, non laisser de musique de sénégalais, non laisser de showbiz de sénégalais. Tu comprends ce que je veux dire? Point barre. Jërë ngeen jëf, maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 11 incha Allah.
Jëf mbokk yi, ziar ak màggal, sargal ak bégee. Lu baax bu doon doy doy na bu yàgg, ndax bu reer yi doon doy, reer yi daaw yi doy, te ba tey ñu ngi reer, te la nga bokk ak lañ la boole ak la nga doonu dara du benn. Lii nag lépp ñëpp la. National kooku mooy honorable député délégué Amar. Honorable député délégué Amar nag, ci njiitu député yi te muy seen capitaine, moo woote marche bu rëy incha Allahu rabbi. Ñu ne kañ la? Ñu ne le 11 mars. Le 11 mars incha Allah, marche bu rëy dina am ngir député yi jàkkaarloog président, wax ko seen doléance, wax ko li ñu bëgg ci moom. Depuis marche bi nag fii lay tàmbalee ca Baaramondi jëm ca palais ba, kër président Wally Ballago Seck, incha Allahu rabbi, ca Nord Foire. Kon nag na ko Faramareen yëpp waajal. Ñi bëgg président des ci langue gi, wéyale li nga xam ne mooy liggéey bi, nañ ñëw ci marché bi, takk ay brassard rouge, daal di xeex seeni droit. Te seeni droit mooy ak lu mën a xew, lu métti métti métti, président daa war a wéyale. Kon nag honorable député, je suis trop fier de toi et trop content de toi, te je suis de tout cœur avec toi. Maa ngi ci sa ginnaaw. Marche bi kenn du ma ci jiitu, te woo naa ci ministre yëpp, woo ci maire yeeg chef de quartier yi, chef de canton yeeg chef de village yi, na ñëpp ñëw ñu marche ngir son excellence président.
Dox jëm Vogue, dëppaat jóge ba Vogue dox jëm Baara Mondi. Bu jaree sax ñu continuer dox fii ba palais Kër Waali, ñu def ko ca Nord Foire. Ñoo ngi lancé tamit di ko yóbbante première dame, ndax ci première dame Soxna Aïdara, jugal wax ci lii, parce que Faramareen yi jaaxle nanu, Sénégalais yi jaaxle nanu. Man li ma jot ci ay message di ma laaj te man xawma ci dara dafa bëri. Kon dégg nañ tamit monsieur le ministre Omaro, ministre de communication, wax ne sunu président li mu njort moom day bàyyi way amee. Loolu man du man gëwuma ko, man mënuma gëm loolu, parce que waxoon naa ko fi ay interview ne leen Wally lu tax fan ngeen teg, ci yenn condition ngeen teg ne day bàyyi way? Loolu rek laa bëgg a xam. Te âge bi mu war a bàyyee way jotagul, yegseegu fa. Kon man gëwuma ne day bàyyi way. Waaye le 12 bii nga xam ne sortie dafa war a am, génn dafa war a am, balaa président nag di génn, ñun Faramareen yi dinañ def marche scientifique, dox jóge Baaramondi dox jëm Vogue, jóge Vogue dox jëm Baaramondi, jóge Baaramondi soit ñu dem biir palais fa nga xam ne mooy Nord Foire, di palais de la République de son excellence président jàmmi réew mi, wax sunu naqar, wax li nga xam ne moom lañu nekk sunu xol, muy cofeel gu nu am ci moom at bëgg génn ko benn yoon. Faramareen ne nag bu ngeen di ñëw, da ngeen di bind. Ku mën a defar tiset na ko defar, ku mën a defar banderole nag nga defar, nga bind ci non li laisser de musique de sénégalais, son excellence président Wally, non laisser de musique de sénégalais, non laisser de showbiz de sénégalais. Tu comprends ce que je veux dire? Point barre. Jërë ngeen jëf, maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 11 incha Allah.